Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunta bi.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaam ala asrafil mursalin seydina maulana wa nabiyana Muhammad rasulillah ibn Abdullah. Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, di ñëwaat fii nag ci seen émission, dellu sewaat ci seen émission Seral sa xol ci nabi. Fas yéene ci ziar bépp soppay Seydina Muhammad rek. Ñu ngi lay ziar ci émission bi nga xam ne mooy Seral sa xol ci nabi, waaye di ci ziar ñi nga xam ne ñu ngi koy xaar saa su ne ci sag àjjuma. Di nuyu nag di ki nga xam ne moo di Amina Ndoye, sama xarit moom, ndeysaan, saa su ne dañuy seetaan. Di fas yéene tàmbali rek émission bi, di may bi nga xam ne moo di Serif Mamadou Ngom. Serif Mamadou Ngom bi nag, ñi ma koy may mooy Habib Mohamed ak ki nga xam ne mooy doomu Amina Ndoye bi nga koy wax Mohamed Diagne, rawatina tamit doomu ki nga xam ne moo di Mohamed Seck fii ci Kifne TV, ñooy Nabil Muxtaar. Ñoom ñoo may ñaan Serif Mamadou Ngom. Xam naa damay bàyyi rek ñu seetaandoo ko yéen dellu se, waaye nag Serif Mamadou Ngom, xale yooyu doon dañ lay béggee saa su ne, surtout maa ki ñuy wax Mohamed Diagne, ndax nee na sa sikka rek lay laaj, yaayam moo ma ko demandé, ki nga xam ne moo di Amina Ndoye. Ñu seetaan rek daal di dellu sewaat ci plateau bi.
Siraaju Muniiro Miftaahul Jinaan Nabi. Siraaju Muniiro Miftaahul Jinaan Nabi.
Ya Rasulillahi ka baaxe.
Siraaju Muniiro Miftaahul Jinaan Nabi. Bu yawmal xiyaame,
Bu yawmal xiyaame,
Yàlla de woo Jibril ne ko te ji ayewu leen ci ayemoo yaa Habiballah Nabi. Jibril wutali Mustafa ne ko asalaamaaleykum ya Rasulullah.
Ya Rasulullah,
Mustafa jóg fëggatuwul fompul nabi. Allahumma salli ala Mustafa xayru xalqulaay mooy sunu imam. Siraajul Muniiro Miftaahul Jinaan Nabi.
Macha Allah, macha Allah, nii lay demee saa su ne. Seydina Muhammad kenn du moom, saayibul taaji, saayibul darajati, njool màkk, njool Medina, ñool njool fépp. Ki nga xam ne nag moo ñu jàngal li ñuy def te jànguñu ko fen, muy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom, moo ñu xamal li ñuy wax. Ba tax na moom it fu mu taggee Seydina Muhammad rek nga xam ne ku ko xam dëgg moo koy tagg, ndax mu ngi naan xuus naa ci géej ba ndox ci baat. Ki muy xuus nag mooy Seydina Muhammad. Nee na bu mu dellusee li ko mag ñi soow, ba tax na mu teg ci li nga xam ne mu ne yaa Moustapha bal nooru laay samsu sa moo si wàlliyu naa. Mu ne yaa Moustapha, yow ki nga xam ne mooy ki ñu tànn, bal ki fi nekk nooru laahi leeru Yàlla gi, samsu sa moo si jantu ña jantu jant yi wàlliyu naa, ki nga xam ne mooy sunu wasila, moom la tagge ko ki nga xam ne moo di Seydina Muhammad, kenn du moom. Ba tax na bi may tegaat rek muy Moulay Idriss di ko sikkar xuus naa ci géej, maa ngi koy may ki nga xam ne moo di Mamili fee ca Zac Mbao, waaye duma fàtte borom këram ki maam Abdou, waaye duma fàtte maam Aysatu sama turandoo ak njaboot gi yëpp, maa ngi leen koy may. Sëriñ bi nga xam ne moo di Moulay Idriss moom laa leen di may, ñu seetaan ko rek daal di dellu sewaat ci plateau bi.
Macha Allah, nii lay demee. Seydina Mouhamed kenn du moom. Ba tax na rek nee naa saay bu ñuy lu ñuy wax ci moom rek duñ ci am sago, ndax fi mu ñuy toll ci ñun la. Ki nga xam ne nag moo ko def ci ñun muy sunu wasila ba, ki nga xam ne ndeysaan maamu Serif Mamadou Ngom bu baax boobu, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ndax bu ñu toogee di wax li du lu ñu jàng, du lu ñu xam, du lu ñu mën. Yëg-yëg bi ñuy am ci Seydina Mouhamed moom moo ko waral. Ba tax na bi may tegaat dama koy may bépp soppay Seydina Mouhamed rek, maa ngi leen koy may. Dinañ ko seetaan, ñu dellu sewaat ci plateau bi incha allahu rabbi.
Ku bëgg Mustafa faw nga kontaan ci xayrul anbiya.
Sam mbaa xam nga leen.
Yow lan la?
Yaa ngi jàkkaarloo Sidi Rasulallah, comme yàlla Rasulallah.
Sama affaire baax na te mu doon wut lu baax te jeg ñu baax ñii sëtu Mustafa.
Kon kunta si di ñaanal leen ko baat bu neex bi seen maam la ko jagleel.
Waaw waaw, xayrul anbiya. Ñaan bi bu mu yem ci man, boole leen ñu ko ñun ñaar ñuy wayandoo xayrul anbiya.
Bu ko yemale ci ñun ñaar, boole ci mbooloo mi du nu seetaan.
Suñu way wi neex, jógal taxaw nga sara xol leen màggal Mustafa. Jàmbaar
Sam yaa ngi may neexal.
Waaw waaw.
Di ma bégalee yaa Rasulallah.
Rasulullah. Nga ma lay bégalee noonu nga may bégalee ci xayrul anbiya.
Sam danga baax, danga gore, danga bëgg lu baax, bëgg la ñaari yoon.
Boo fekkee ñaar ñu baax ñuy waxante lu baax, su fekkee danga baax faaw nga wax lu baax.
Sant na yow mi ma dégg jaar kenn gënu la.
Waaw wallaay.
Kontaan naa ci.
Xam nga lu tax ma def ko? Ñun ñaar benn lañ ñooy wayandoo Mustafa xayrul anbiya.
Way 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 Sam demal.
Sidi Saqalayni, waaw, Sidi Fariqayni, Sidi Adlayni, xayrul anbiya.
Sam su ma jàkkaarloo su ma way Rasulillah, sama xol day féex, ndax xam naa ne Yàlla ñu boole ñu doon Kaab, doon Xasan, doon Busiri, doon Bamba, doon Maodo, doon Bukunta, doon Seex Saadu Labi ci way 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 sama
Yoon saa yi may dem déglu say son di gën a kontaan ci xayrul anbiya.
Saa bu mënee dugg tuuti rek dama amaale son yi.
Macha Allah, nii lay demee saa su ne. Seydina Mouhamed kenn du moom, saayibul taaji, saayibul darajati, borom borom lépp moo nee naa bu du woon moom dara du am. Ki tax lépp am, lépp luy leer, luy dox mbaa luy raam ba luy nooy rek, Seydina Mouhamed moo tax ba lii ñuy téye nii di téléphone yeeg lépp lépp ci leeram ak dara jaam lañ ko bindee, sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na bi may tegaat nag dama koy may ki nga xam ne moo di Awa Seen fee ca Caajaay, duma ko fàtte. Gàmmu Saw borom Gabon, moom it dañuy seetaan saa su ne ci émission Seral sa xol ci nabi, ndax moom nee na moom rek la bëgg.
Dama ko koy may, waaye duma fàtte Fatmata Ba. Dañuy seetaan di commentaire bés bu nekk. Nee na Seydina Mouhamed moom ni mu koy def moom rek ko xam. Nee na nag ki ko waral mooy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom. Fatmata Ba, maa ngi la koy may yaag sa njaboot gépp foofu ca France. Di nuyu ñëpp, képp ku nekk foofu rek maa ngi lay nuyu di la ziar, di ko may ñëpp nag, bépp soppay Seydina Mouhamed maa ngi lay mayaat bii may tegaat rek ñu seetaan ko daal di dellu sewaat ci plateau bi.
Bismillah
Mustafa yanmuluha
bila mana
ya Rasulullah walantiha.
Rabbana bismillah
Mustafa yanmuluha
bila mana
ya Rasulullah walantiha.
Rabbana
Mustafa khairul murabi.
Khadara makhalbi
ya Rasulullah bil ihtidai.
Rabbana la shikore
Mustafa bila kufore.
Wa huwa nasir
ya Rasulullah minhu fidai.
Rabbana la ikhtilafi
Mustafa bila ikhtilafi.
Law khitabe
ya Rasulullah ma iqtidai.
Rabbana laka ridai
Mustafa laka sanai.
Lakal tijai
ya Rasulullah ma iqtidai.
Rabbana ya man safani
Mustafa ya man hammani.
Aman jafani
ya Rasulullah bi mahwi dai.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adada ma fil mila salatan daimatan bidawami mulkila.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi la salatan daimatan bi dawami mulkila.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adada ma fil mila salatan daimatan bidawami mulkila.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi la salatan daimatan bi dawami mulkila.
Tawir lana umrana sakhir lana badanan kennu ya Rasulillah wa hab lana rusdawa tawfiqa ya Allah.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi la salatan daimatan bi dawami mulkila.
Wa dammirana kulla aqda in tudiru bina kennu ya Rasulillah qabla rusuli lana ya Allah ya Allah.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi la salatan daimatan bi dawami mulkila.
Wa kun lana siman min kulli ma
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله.
Salaatan daimatan bi dawaami mulkila.
صلاة دائمة بدوام ملك الله.
Macha Allah, lu neex du doy, dañ koy dog ba beneen yoon, di jox dig daje, di tàggatoog soppay Seydina Mohamed bi, rawat na ñiy xaar émission Seral sa xol ci Nabi chaque vendredi nii lay demee. Di jéggalu nag vendredi bi passé, programme yee bëri woon, ci lañ nekkoon, waaye nag sunu xel ak sunu xol dara jógul ci yéen, ba tax na dañuy tàggatoog yéen ba ajjuma bi di ñëw, incha Allahu rabbi, ñu dellu sewaat ak yéen ci émission Seral sa xol ci Nabi. Waaye di ci ziar sama caméraman sëñ Saliou, duma ko fàtte, di nuyu bab monteur bi, yàlla na jàmmam yàgg. Góor gi ci ruq bi nday daat moo ko tuddee woon ba, yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu sëñ Moustapha ak njabootam, moom it di ko ñaanal rek fi mu bëgg télévision Kifne TV àgg fa ak IFK rajo, yàlla àggale ko fa ci daraje Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp, di leen ziar. Ous, duma la fàtte, ah, maa ngi lay béggee lu bëri ak ki nga xam ne moo di wës, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.